فصورة إبراهيم تبقي تذكرا إذا أبى للمولى علي وتفكرا. متى دفنوني في تراب تحدثوا.
Ñu ngi sant Yàlla di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di gërëm Mawlana Cheikh Tidiane radiyallahu anhu, di ko sant, di gërëm Mawlana Cheikh Ibrahim, waaye tamit di gërëm Mawlana Cheikhul Xayri. Di sant Yàlla ci jotaay bi, waaye di ndokkeel jaami Yàlla yi fi teew yépp, di ndokkeel suñ bopp, di leen ndokkeel, te di sant ci mbëggeel gi ñu am ci mbooleem xadaraatu Yàlla yi. Cheikh Ibrahim dafay wax ne safaale waxti wal xabibu yuxassisu wa inni mahbubun li Taaha muxassasu. Bàyyi nee na safa sell na lii ñeel na ma, ñeel ma man Cheikh Ibrahim, waxti sama waxtu. Wal xabibu soppe bi te mooy Yàlla. Am na ñoo xam ne nag foo ne soppe rek seen xel dem ci Yonent. Ramzul xabibi lil xabib, Yàlla it xabib la. Yonent bi xabibu laa la, waaye tamit Yàlla it xabib Muhammad la. Kon nag su ko defee wal xabibu yuxassisu, bàyyi mu ne sama waxtu sell na, waaye soppi bii nga xam ne mooy Yàlla, nga xam ne dafay nekk xabib, jaamam yi tamit dañuy nekk xabib. Soo fa yaatilaa bi qawmin yuhibbuhum wa yuhi, kon jaam bi day nekk xabib, Yàlla day nekk xabib, yonent bi day nekk xabib, nit bu àggee ci Yàlla yi day nekk xabib, fii saa ahbabtu day nekk xabibu Yàlla, yonent bi day nekk xabib, fa anta xabibullah, xalifa Yàlla bi day nekk xabib. Kon nag su ko defee rajaa wa zanni fil xabibi wa hibbihi. Kon am na ñoo xam ne boo ne xabib rek seen xel dem màkk, loolu nag ñàkk tamis ci Yàlla moo koy waral. Wal xabibu yuxassisu, soppe bi ci boppam mooy jagle. Jagle nag yenentu du ko def, waaye dafay séddale jagle. Waaye Yàlla moom mooy moti, moom mooy maye jagle, waaye yenentu bi mooy séddale jagle. Bàyyi na sama waxtu sell na. Waxtu nag fii buñ ko waxee mooy zaman bi Cheikh Ibrahim di dund, te dana feeñ ci biir wax bi. Léegi nag kon waxtu wii nga xam ne dafa sell, muy waxtu Cheikh Ibrahim, Yàlla moo ko jagleel. Wal xabibu yuxassisu wa inni mahbubun, man kuñ bëgg laa. Mahbub mooy koo xam ne dañ koo bëgg, muhib mooy ku bëgg. Wa inni mahbubun li Taaha, man maay kiñ bëgg ñeel Taaha, bi maanaa mbóot mi yenentu yenu, man lañ tànn bëgg ma ne man maa ko war a yenu, man maay kiñ bëgg li Taaha. Taaha mooy kan? Muxassasu. Taaha mooy ki nga xam ne moom la Yàlla jagleel. Ñu ne ko bàyyi loolu mooy lan ba tey? Mu ne muraadun li xamli sirri, man lañ tànn, man lañ namm, man bàyyi ma yenu mbuut mi. Kon loolu mooy jullit ñëpp bu fekkee ne yenentu def leen bëgg ci biir jullit ñi, Baay Ñas lañ tànn ne moom kat lañ programmé mu war a yenu mbëgg mbóot mi. Kon moom mooy mahbubun li Taaha. Kon biñ xoolee jullit yëpp bëgg yenentu bi salaay salaam, kenn lañ ci tànn naka yow sa bëgg yenentu bi salaay salaam, yenentu bi bëgg na la ba yell nga pour nga mën a yenu mbóotam. Wa inni mahbubun li Taaha. Taaha moomu mooy kan? Mooy muxassasun, mooy kuñ jagleel, mu tiim mboolem mbindeef yi. Kooku mooy yenentu Yàlla Muhammad. Kon.
Kon nag muraadun li xam li sirri, man lañ namm muraad ak murid dafa am. Murid foo ko fekk rek, dégg nga, suñ ko waxee mooy ku judduwaale manqué. Waaye bu ñu waxee murid ak muraad mooy ku judduwaale mat, mooy murid bu judduwaale muraad mooy ku judduwaale mat. Loolu moo différence muraad ak murid. Moo tax da nga dégg bàyyi di wax ci benn bayt ne ataani muraadan la muridan, man ñëw naa nekk muraad, ñëw ma nekk murid. Murid dafay ut sooga am, muraad nag dafay judduwaale ak am. Loo tax Cheikhul Xayri du murid, muraad la. Muraad nag toujours mooy doon maqaame. Moo tax bàyyi na surtout ilaahayin muraadi, waxoon muridi rek, waaye muraadi. Taalee bàyyi yëpp ay murid lañ, waaye cheikh du murid, muraad la. Muritu muraad nag mooy judduwaale mat, nga xam ne bu toppul kaamil bi sax si zahir, comme ni ñu xamee ni ñu ko ni ñu jegee sëriñ bi, moom bu ko jegewut mooy doon mbóot mi yëpp. Xam nga Baye moo doon Abdoulaye Wuld Daaj. Ci dund Abdoulaye Wuld Daaj, Baye mos a ziyaare ji sëriñam, mos a nekk ci wetam di ko bayale, di ko defal lu ne. Te pourtant am na ñu newoon ci wetam di ko bayal, nekk ay muqaddama yu mag moo Abdoulaye Wuld Daaj. Pourtant bi Baye génn, bi Abdoulaye Wuld Daaj génne àddina, mbóot mi ca kam dem bayut deful dara. Kon loolu mooy muraad. Xoolal cheikh bi Baye génne àddina, 21 ans la am, dund fi lu muy liggéeyalee Baye di ko bayale koosi, ah joxe fi àddiya bu keneen joxewut. Waaye lii mooy masiatullah, mooy coobare Yàlla. Yàlla fa muy denc ay mbootam. Moo tax doo mos a foog ne kii moom moo war a uutu Cheikh Ibrahim, waaye tamit doo mos a foog ne Baye moo war a uutu Abdoulaye Wuld Daaj bay uutu Cheikhu Tiyaan. Kon Yàlla fa muy denc ay mbootam, mbindeef di ko foog, fañ ko foog du denc foofa. Kon su ko defee nag bàyyi mu ne muraadun li xam ne siri, man lañ namu may nu mbóot mi. Kañ la? Mu ne min qabli nasati. Kon xalifa bi Yàlla bi avant mu juddu lañ koy programmé. Su benn waaye juddoo na ba am 40 ans, riir xam lu xew, dem jëli tarbiya, jëli tariqa tijaan, kiraayam dagg, kooku du mën a nekk xalifa Yàlla. Xalifa Yàlla avant ngay judd nga koy nekk. Muraadun li xam ne siri min qabli nasati. Moo tax da ngay judduwaale ak fatoo xam Yàlla yëpp, waaye xalifa Yàlla du màgg ba màgg dem di uti fanaawu, dem di uti ay xaqaayiq ak nangam a nangam. Xalifa Yàlla bi dafay juddu mat. Moo tax Abdoulaye Wuld Daaj bi mu ñëwee dafa waxtaan ak Baye, donte mooy sëriñam, dafay joxe question, Baye di tontu. Seexu Tiyaan fi mu ba sa jaar yëpp ba sëriñ ba ko waxoon ne ko yaa ma doon, amul kenn ku si doon jox xam-xam, dafay ñëw rek nga bindante lettre nga mu ne ko yaa ma doon nangam a nangam. Kon xalifa bi Yàlla noonu mu dawroom noonu lay demee. Bàyyi nag muraadun li xam li sirri min qabli nasati, balaa may sosu, avant may sosu lañ ne man lañ tànn ca xëybu ne man maa yenu mbóot mi avant may sosu. Sosu nag yaram moo koy def fii. Léegi nag mu ne alhamdulilahi nasatu tahira, maa ngi sant Yàlla, sosu naa nekk di laab. Sosu nekk di laab mooy lan? Mooy zaahir, sa zaahir ak sa baatin yëpp dafay mat. Foo wali si tamma maanaaw wa suuratuhu, sa zaahir ak sa baatin yëpp dafay mat. Kon nag su ko defee sosu ak juddu du benn. Bu juddoo nag mooy waqat tama fati inda mahdi. Kon qabla nasati nasatu waqat tama fati. Léegi nag kon su ko defee man lañ tànn ca xëy bu afaa may feeñ na man maa yéen mbóot yi qabla nasati. Waaye murabbin li kullil aarifina, man maa yar mboolem aarif yi, man maa yar mboolem aarif yi wa muxlis. Kon nag su ko defee aarif dañ koy yar, waaye man Cheikh Ibrahim maa yar mboolem aarif yi. Léegi nag kon Cheikh Ibrahim bi mu juddoo kañ la commencé yar aarif yi? Judd na ba am 29 ans yarul aarif. Kon jamono boobu ku doon yare. Léegi nag kon su ko defee jamono boobu kon kañ la commencé yar aarif yi? Waaye avant mu judd programme ci moom ne moom mooy yenu mbóot mi, moom mooy yar aarif yi. Waaye kañ bu juddoo dafay am xam-xam bi yëpp yenu mbóot mi, waaye nag du yar aarif. Waaye nag bu ñu demee ba 1929 ci lay commencé yar aarif. Moo tax avant 1929 keneen moo doon yar aarif yi. Nga ne ma fu ko bàyyi wax? Ma ne la Baye Niass nee na manil mudiri la dal xadaraat. Bi Abdoulaye Wuld Daaj génnee àddina mu ne kan mooy directeur bi ci xadaraat yi? Ah, kan la léegi? Manil mudiri la dal xadaraat ay na lanaa faydun yadduru maal kaasaati muxtarifa. Waaye tamit fan la ñuy jëlee koo xam ne moom mooy servi nit ñi kaasu faydu, kan la? Kon avant Baye di ñëw kaasu faydu ñu ngi ko doon séddale. Manil majaasi bi baax da cheikh.
Waaw, gannaaw Abdoulaye Wuld Daaj kan macco bi fu ñu jëm? Kon avant Abdoulaye Wuld Daaj dundunu, Baye moo si Abdoulaye Wuld Daaj moo sëriñu macco bi, nekk sëriñu Baye Niass. Moo tax mu ne man lil majaasi bi baax da cheikhi sa gannaaw nag léegi macco bi fu ñu jëm, ci kan lañ jëm? In xariqu buñ labee ci Yàlla. Man lil maarifi wal asraari waa asafa. Waaw, gaa yi doon am xam Yàlla comme jigéen nga fi, gaa yi doon nekk aarif comme jigéen nga fi, léegi gaa yi fu ñu jëm? Kuy def ci gaa yi aarif kan la? Gaa yi doon am mbóot ci Yàlla di ko jëlee ci yow, léegi jigéen nga fi, léegi kuy joxe mbóot yi kan moo la remplacer? Kon waa asafa oona ma njàqare. Fal yëpp kii waasilun, ku àgg ci Yàlla, ku jokk ci Yàlla dana la jooy, mooy ku soobaat yoonu ñaareel ba nekk waasil. Aw musrifun, wala ku bëgg a dem ci Yàlla dana la jooy. Aw fatan xad xaaqawul huj ba, wala ndaw loo xam ne kiiraay yaa ko tënk, kiiraay yaa ko gàllankoor. Aw zul xaalin in waqafa, wala koo xam ne borom xaal la dafa taxaw. Ñii ñëpp danañ la jooy. Aw man yarumu liqal Mustafa alanan, wala ku bëgg a jàkk dajeek Yonent bi jaaxlatan. Aw barzaxin xaatimi, wala ku bëgg a egg ci Seexu Tijaan. Yaa fay laqaa salafa, ey yow ponkal mi dem, yow mi nga xam ne salaf nga tey dem nga. Jaazaaw mawlaaw an nafsin lahu waanil akwaani, mu teg ca nag wa yu'ti ba'dahu xalafaa. Ya na ko Yàlla fay mbindeef yépp ci moom, waaye jox ñu gannaawam nag koo xam ne mooy xalaf. Xalaf mooy xilaaf, mooy moo ko ut. Xalaf ak xalfu dafa am, dinañ ci ñëw ci beneen yoon. Kon su ko defee avant bàyyi lii yëpp mu ngi doon am. Abdoulaye Wuld Daaj moomu nag bàyyi mu ne mooy sëriñam. Loolu nag gaa yi duñ koy wax fii ci pays bi. Wa qudwati Abdul ilahi fardun man laa lahu fi sa zamani niddun fil ilmi wala irfaani foofu mufradu bal mislahu baynal wara laa yujadu. Bàyyi mu ne sama sëriñ ki nga xam ne mooy sama sëriñ mooy Abdul Ilahi, mooy Abdoulaye Wuld Daaj. Fardun mooy fardu jaamee ci zamaanam. Kooku mooy kan? Mooy man laa lahu fi sa zamaan niddun, ci zamaan bi amul ku mel ni moom, parce que mooy sëriñu Baye Niass. Kon zamaan bi amul ku mel ni moom, parce que zamaan bi amul sëriñu Baye. Ah, ñu ne ko ku mel ni moom ci lan? Mu ne fil ilmi wala irfaani, ci xam-xamu shariatu ak xam Yàlla amul ku mel ni moom. Foofu wal mufradu, moom kenn la, dañ ko wéetal ci loolu. Bal mislahu baynal waraa laa yujadu, ku mel ni Abdoulaye Wuld Daaj ci mbindee fi Yàlla yi doo ko gis ku mel ni moom. Ah, su amoon ñu taxoon fii ne kon bàyyi neen Abdoulaye Wuld Daaj ku mel ni moom du am, kon man du ma gëmati keneen, nooy def? Dana xam ne pays bi bëri na ñu ñàkk xel, bëri na ñu amul dégg-dégg. Ah, kon nag su ko defee kooku mooy Abdoulaye Wuld Daaj. Moo tax 1900 ba 29 bàyyi mu ngi yenu mbóot mi waaye liggéeyul, mu ngi yenu xam-xam bi waaye liggéeyul. Xalifa Yàlla noonu la mel, bu juddoo xalifa Yàlla la fekk, fekk xalifa Yàlla baa ngi dund du wane boppam ci dara. Waaye xalifa Yàlla boo xam ne da ngay dem ci xalifa Yàlla bi tarbiya comme ñëpp, déedéet, xam-xam bi dafay nekk ci yow, nga toog di xaar waa ji génn àddina. Nii la affaire bi demee. Moo tax bàyyi mu ne fa inna haadal ilma, xam-xam bii kaana indi mun su mudda tawila, nekk na ci man diir bu yàgg. Wa ma samia minni ahadun maa yadulluhu ala anna indi ilman xaasan, amul kenn ku dégg ci man lu koy tegte ne man am na xam-xam bu ma jagoon na tekk. Hatta ata amrullahi taala, ba ndigal Yàlla ñëw. Kon xam-xam baa ngi bi mu juddoo, waaye ba 29 ndigal ñëwagul, parce que Abdoulaye Wuld Daaj faaw mu génn àddina mu soog a oote. Kon diggante bàyyi fi mu juddoo ba 29, képp ku bëgg a nekk aarif da ngay dem ci Abdoulaye Wuld Daaj. Moo tax mu woon Mayoro Fall, sëñ Daara Ousmane Ndiaye ne la am na waaj a nekk ca gànnaar. Yaa ngi dégg, bu danaa yebal ci moom pour ngeen dem mu xamal leen Yàlla, parce que man sama ñëw sama parce que kookoo fi xam la Yàlla rek ci gàttal. Gaa yi ne ko ñun yow yaa ñu xamal Yàlla, am nañ ci droit, waaye booba am na kuy xam la Yàlla, buñ ko waxoon waaw rek mu yebal leen foofu. Kon nag su ko defee kon Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu mooy yar aarif yëpp, waaye kañ lay commencé? Mooy 1929 ba 30, bàyyi képp ku fi nekk aarif bàyyi la yar. Seydi Aliou Cissé aarif la, ku ko yar. Mayoro Fall aarif la, ku ko yar. Alaaji Mooy Seen ku ko yar. Sëñ Daara Ousmane Ndiaye ku ko yar. Kon zaman boobu bàyyi mooy yar aarif yi ne yëpp. Kon bàyyi tànn nañ ko avant muy juddu nag mu yar aarif yi ne yi. Kon bayti bi boo ko jàngee Gëm Baay Ñas te toppoo xalifa Yàlla bi, yow bokkoo ci bayti bi, bokkoo ci de. Ndax lii dafay daw 1929 ba 75, waaye bu xasee jeex na bayti bi Baay moomatu ko. Moo tax Baay mu ne murabbin li kulli aarifin muxlis wayn day sal aqtaab. Xutbu yi buñ gëlëmee yow man bi masadin bés ci benn mashhad buñ janoog Yàlla gëlëm, exemple dalaalum bi zaati la aynu hidaaya ra'aw nii wan qaadu ilayya waxala su danañ ma gis man ñu ñëw ci man pour ñu sell ñu gindeeku. Kon nag kon parce que Baay moo fi ne ci kawnu bi moo tax xutbu bu gëlëm rek il faut que nga ñëw ci Baay, waaye su fi Baay newatu nag xutbu bu gëlëm foo jëm? Ah, kon Baay wax yi muy wax dafa am fu mu ko teg. Léegi ne wayn day sa aqtaabu nga ne bàyyi xutbu yëpp buñ gëlëmee bàyyi leen gin da ngaa juum. Dégg nga, xutbul aqtaab mooy wax bàyyi xutbu la. Xutbu aqtaab nag mooy ki nga xam ne balaa muy sosu, xutbu aqtaab xam nga nit lay doon, balaa muy sosu moom lañ tànn pour mu yenu mbóot mi, dafay sosu nekk laab, sosu am fatu am maarifa, ba pare nekk xutbul aqtaab fardu jaamia. Kooku mooy ki tim xutbu yëpp, comme mooy yar aarifine yi. Kon aarifine yëpp ay xutbu lañ, ku ci gëlëm moom moo lay gindi. Kon wax bi tegtalu ne bàyyi du xutbu. Xutbu moom nit moo koy nekk. Moo tax bàyyi jiital ci wax ji avant may sosu, avant may sosu. Léegi nag kan moo sosu? Kan moo sosu? Man lañ na mu ma yenu mboon mi avant may sosu, ma yar aarifine yëpp. Est-ce que xaqiqa dana am taalibe? Kon xam nga nit ñi gars yi amuñ xel. Xaqiqa dina am ay taalibe. Xaqiqa du ne sëriñ de, ah, xaqiqa du nekk nit. Daf ko bañ ba ne muraadun li xam ne sëriñ min qabli nasati murabbi li kulli aarifin wa muxlis wa in daysal aqtaab. Kon xaqiqa du ne sëriñ. Kon soo ne bàyyi du xutba xaqiqa la, kon déggoo wax bi. Kii wax daf na ne wa in daysal aqtaabu, bu xutba yi gëlëmee xaqiqa moom da ngay gëlëm ci moom, waaye ki lay gindi ci xaqiqa bi moom nit lay den. Wa in daysal aqtaabu, dégg nga, yowman bi mashhadin ra'aw nii wan qaadu ilaya waxale suuf. Kan mooy wax? Mooy xutba bi mooy wax. Xutba bi mooy kan? Mooy ki am waxtu. Bokkut ak baay bi wax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam bëgg naa ko ba nekk foo ko waxtu amul, makkaan amul. Waaye kii am waxtu ba naan safaaliyee waxtu yi, sama waxtu seel na. Wala xabibi yu xassisu, Yàlla mooy jagleel ku ko neex ca la ko neex. Wa inni mahbubun li Taaha muqassas, kooku mooy kan? Mooy xutbu fardu jaamia. Kon wayn dey sa aktaabu Baye Ñas Ibrahima Ñas moo ko wax. Moo tax mu ne ra'aytu rasulallahi nassa bi annani safin lahu fil kainaati. Kon kuy wax kan la? Bàyyi mu ne gis naa yonent bi mu ne ma yaay sama ambassadeur ci kawnu bi. Kon nag ambassadeur ci kawnu bi xaq lay nekk wala mësër? Ah, mësër. Kon lii mooy lan? Mooy li bàyyi woon xaqatu Muhammadiya laa xalifatan fil wujud fii kulli asrin. Kon bayti bi bàyyi woy ci zamaanam bàyyi ko yor, waaye ci beneen zamaan keneen la. Kon Cheikh ci boppam moom it avant muy juddu moom lañ tànn pour mu wane yenu mboon mi. Kon su boobaa moom it dafay am safaali waxtu yi. Wal habibi yuqassisu wa inni mahbubun li Taaha muqassasun muradun li hamli siri min qabli nasati murabbin li kulli arifina wa muxlisu wa in daysal aqtaabu yowman bi masadin ra'awni wa anqaadu ilay wa ahlasu ra'aytu rasulallahi nasa bi annani safirun lahu fil kainati. Man maa koy utu ci mbindeef. Loolu mooy àqatu Muhammadiyya laa xalifatan fil wujudi fii kulli. Kon lii bàyyi wax zaman bu nekk dafa am ku ci toog, zaman bu nekk dafa am ku ci toog. Kon Yàlla bàyyi mu ne man gis naa yonent mu yaxal ne man maa ki nga xam ne maa ko représenté ci mbindeef yi. Xalifa Yàlla nag mooy représenté yonent ci mbindeef yi. Ndax xaqatu Muhammadiyya mooy séddale xaqatu Muhammadiyya. Bàyyi mu ne lahaa xalifatan fil wujudi fii kulli. Xalifa boobu nag dafay nekk koo xam ne balaa muy juddu lañ koy programmé, dafay judduwaale mat. Moo tax moom bu ñëwee muraad lay nekk, du nekk murid. Murid dafay ut sooga am, muraad nag dafay am te du ut. Maa tax Baye Niass dafa judd rek am fatu. Yow boo am pour nga am fatu da ngay tarbiya. Dafa judd rek xam Yàlla. Yow pour nga xam Yàlla da ngay tarbiya, di ndox séeri, def nangam ak nangam. Mais xalifaab Yàlla bi nga xam ne moo war a doon bàyyi moom it dafay judd rek xam Yàlla. Moo tax bàyyi bi Cheikh juddoo ca tudd ga la ne dugal leen ko France, xam-xamu diina mat na, xam-xamu diina mat na, lu ci des kon islam dugg na, iman dugg na, ihsan dugg na, diina dugg na, lépp lu war a xam ci wàllu aju ci Yàlla mat na. Kon kooku bu bàyyi génnaa dina bu amee 10 ans sax mën naa woote ne maay xalifa Yàlla 10 ans. Kon su ko defee ñu ngi sant Yàlla bu baax ci xam-xam bi, parce que xadara bi dafa nekk xadara boo xam ne Seen waxtaan, suñu waxtaan day leer. Waxtaan wu lëndëm daa am waxtaan wu leer. Waxtaan bu lëndëm mooy bàyyi nee na bu xutbu yi gële maa dëgg la bàyyi di xutbu, yow kay dangaa liiru fi wax ji tàmbale ak ci wax ji yem ak ci wax ji fi mu ne. Ah wéy ndey sa axtaabu xam nga ne que xaqiqa du ne sëriñ. Kon yow xam waxtaan, sa waxtaan dafa lëndëm. Da ngay wax pour wax bu neex rek, da ngay wax pour gars yi kontaan, da ngay wax pour fans yi taalee bàyyi kontaan, mais waxoo pour xam-xam. Loolu mooy waxtaan bu lëndëm. Waxtaan bu leer nag mooy bayti bi da nga koy teg pièce par pièce, wàccee ko wàccuwaayam. Ndax yéen daa ne wàcce leen nit ñi seen wàccuwaay. Léegi nag wàccuwaay bi si boppam il faut nga xam ko lan la. Moo tax bàyyi mu ne aarif billaahi, Cheikh Tidiane nee na wala aarif billaahi fi kulli waxtin bii ku mi tajali. Aarif billaahi waxtu wu nekk tajali bi am ci waxtu woowu, xatteeb tajaliyaatu waxtu woowu ca lay nekk. Kon waxtu wi tajaliyaat bi lan la? Tajaliyaat bi du bàyyi. Waxtu wi ñu nekk tajali bi lan la? Bu dee nag aarif nga ci atteeb tajali waxtu wi ngay tënku, bu dee doo aarif nag yaay bëgg a wekku nag ca gannaaw, ca gannaaw démb. Ah te naajo démb ku ne xam na ne kenn du ci weer, moo tax gars yi seen yére yaa ngi tooy. Yaa ngi seet parce que jant bi fenk na. Yaa ngi dégg su jant sooyee ku caay ut naaj xal ngaa dox ba la woon démb wëy na. Léegi nag moo tax naajab démb kenn du ci weer. Booy weer da ngay weer ci naajab tey. Booy weer da ngay weer ci naajab tey. Kon aarif billaahi waxtu wu nekk ci atteeb tëjaliyaatu waxtu wi ca lay attewoo. Yu'ti kulli si xaqin xaqa, ku nekk daf koy jox xaqam. Wala aluna min aarifuna murtaqibuna ma yabrusu min hadat ilahiya fa yuqaabilunahu bil ubudiyati wal adabi. Ñi gën a kawe ci aarifina yi ne ñoom dañuy fuglu li gonge ko ci adara Yàlla bi, dañ koy fuglu lu ñëw tey ak lu ñëwagul. Moo tax jamono bàyyi aarif yi mag yi ku mel ni Ibou Diouf, ku mel ni Misri, ñoom dañ doon fuglu suba ak bàyyi suba. Waaye aarif yi ndaw yi nag ñoom fuglu wuñu woon suba. Waaye nag ay aarif lañ parce que ñu ngi doon atte tajaliyaatu waxtu woowu. Waaye aarif yu mag yi nag ñu ngi fuglu suba. Ibou Diouf bu laajee bul ñu Idi Ñas wax ñu sa makkaan Xalilu Rahmaan yàgg nga wàcc, moom mu ngi gaa yi ngi toog tey di yéemu bàyyi ci tey, Ibou Diouf a ngi laaj ci suba moom. Parce que dafa am vision ci Yàlla. Ko am vision buy gaa yi di xalaat tey yow yaa ngi suba gannaaw suba ba ca ay siècle ci kanam. Moo tax boo seetee ñun africains yi tubaab yi dañu raw parce que ñoom xooluñ tey, ñoom buñ luñ defar tey xooluñ ko, ñu ngi xool fii ak 20 ans, 40 ans, 100 ans, waaye ñun nag tey ñu ngi ci tey rek. Kon su ko defee kon aarif dëgg-dëgg képp koo xam ne zamaan bi ñu toll waxtu wi tajjali bi feeñ ci waxtu wi mooy xalifa Yàlla bi feeñ ci zamaan bii newoo ci ronam di attoo attookaayam doo aarif. Kum neex doo aarif, kum naqadi doo aarif. Lii xam-xam moo ko wane, Seexu Tijaan moo ko wax. Baay Ñas nee na fal aarif Ibnu waxtu, aarif mooy doomi waxtu wi nga ne. Dégg naa benn waaye di ko commencé di jéem a inkaar benn bés di jox aarif du doomi waxtu. Dégg nga yow doomi lan la? Mënoo wax dara, yow da ngay inkaar rek, doo teggi doo teg. Aarif mooy doomi waxtu. Waxtu nag day am doom, loolu lépp la. Buñ ne kii wam nu sabil doomi yoon la, yoon yi juru ko, waaye doom ji tukki la nekk ci yoon, ñu ne doomu yoon la. Yaa ngi dégg wax bi de? Aarif bi suñ ne aarif bi doomi waxtu mooy waxtu wi nga nekk di ca dund, waxtu woowu waan waxtu woowu nag, waaye jamono boobu nga bokk. Waxtu wi nag dafa am saayibul waxtu, ah dafa am borom waxtu. Waxtu suñ ne am na làmmañ wala lisaani waxtu wi, waxtu nan lay amee làmmañ? Kon loolu luñ ci jublu léeb la, mooy xalifa Yàlla bi mooy làmmañu zamaan bi, mooy waxee ci làmmañu Yàlla, ci moom la Yàlla di waxee. Loolu mooy làmmañu waxtu wala lisaani waxtu yi. Kon su ko defee nag saayibul waxtu ci boppam moom mooy nekk baayu aarif bi. Moo tax ñu ne ko mooy Ibnu waxtu, parce que aarif Ibnu waxtu yi. Kon nag su ko defee képp koo xam ne waxtu wi nga nekk ba xalifa Yàlla bi fi nekk nangoo mu nekk sa baay, doo aarif. Ñu ne ko même bu tënkoo ci déngu mu ne la maamada faata, même bu dee dafa tënku ci gaa yi weesu mu ne la loolu weesu na. Maamada faata wal mustaqbal xaybun. Nga ne ko su ne du gëm kii ne waaye day xar xalifa Yàlla bii ñëw, xam nga gaa yi ay naafeq lañ, nag ngay weddee kii naan da ngay xar ki ci kanam. Ah su ko defee mu ne wal mustaqbal xaybun, li ñëwagul xaybu la. Laa marxala laka fiha, loolu bokkoo ci. Wa laysa laka ila saata allati anta fiha, amoo lu dul waxtu wi nga xamee ne ci nga ne. Laa alayka fi ma mada, li weesu Yàlla du la ci atte ndax fekkee woo ko. Wala fi ma sayaati, li ñëwagul tamit Yàlla du la ci atte. Moo tax li bàyyi di wax ne fayda bi, li tax fayda wàcc ci jamono bii, yaa ngi dégg, hikmatu fi zoori asil fayda dox iman fi qulubi naas, Wa kasratu alfiraq addaala wal mudila wa haadihi al umma ummatun marhuma fa ufidat ilayhim al maarif wal haqaiq. Dégg nga xikma bi li tax faydu feeñ ci zamaan bu yàqu bii, dégg leen baax ci zamaan bu yàqu bii, mooy xol yi seen ngëm Yàlla dafa lot, am kuréel yu bari yu réer yuy réerale, te xeet wi xeet la bu Yàlla ormaal, Yàlla tëb Yàlla bëbbal ci ñoom maarif ak xaqaayiq. Léegi nag nga ne kon bàyyi moom moo Yàlla bëbbal na ci moom maarif ak xaqaayiq. Déglul, zamaan la bàyyi wax, zamaan bii yow zamaan boobu bokkoo ci di, yow zamaan boobu bokkoo ci. Wa haazil umma ummatun marhuma, xeet wi xeet la bu Yàlla yërëm, Yàlla wàccee ci moom bëbb ci moom xaqaayiq ak maarif. Waa léegi ban xeet la? Ñi ñëw ba dem wala ñi ñëwagul wala ñiy dund? Ah, ban xeet la? Kon xeetu yenentu bii dund la bàyyi di waxal. Zaman bi mu nekk la bàyyi di wax. Zaman bi nag fu mu yem? Zaman bi fan la yem? Moo tax Cheikh Tidiane mu ne zaman wa zaman huwa lasi taxtasu bi zaatu min awali burosiha ila waqti inidamiha in kaanat maxdumatan. Cheikh Tidiane mu ne zaman bu ñuy wax jamono, xam nga lii may wax doo dégg kenn ci pays bi di ko leeral, parce que bu ñu ko leeralee xam ne dañ war a topp keneen. Da ngay dégg ñu am bàyyi mooy borom jamono te duñ kale jamono bi kañ la tàmbale kañ la jeex. Xam nga loolu mooy affaire naafeq. Ah, ñu ngi koy wéy ci daal di ko wéy te doo gis benn sëriñ firi ko, parce que bëgguñ mbir yi leer. Mbir yi bu leeree dañuy topp ci keneen. Moo tax yow mi koy leeral dañ lay bañ. Seexu Tijaan nag dañ koo laaj luy zamaan, mu ne zamaan wa zamaan huwa la si taxtasi bi zaat. Zamaan mooy liñ jagleel jëmm ji mu ne fi. Ñu ne ko kañ lay tàmbali ak kañ lay jeex? Mu ne min awali burosia ila waxti inidamiha, ba jëmm ji feeñee ba muy ñàkk. In kaanan mahduma, su fekkee jëmm juy ñàkk la, ndax jëmm Yàlla ji jëmm la waaye du ñàkk. Zaatu Seydi Wujud zaat la waaye du ñàkk. Zaatu Seex Tijaan xaq Seex Tijaan du ñàkk. Zaatu Cheikh Ibrahim du ñàkk. Sa jëmmi zaahir gi ñu feeñoo moom lañ baatin bàng. Kon jëmmi zaahir gi day ñàkk, waaye jëmmi malakut bi kooku du ñàkk. Moo tax mu ne in kaanan mahduma, waxuñ jëmm ju judul, jëmm ji ñàkk lañ wax, waxuñ jëmm ju dul ñàkk. Kon Baay Ñas jëmmi zaahir gi ñu feeñoo kañ la feeñ? Dafa am ñaari feeñ, mooy feeñuk juddu ak feeñuk oote. Nit ki li nga dund rek mooy sa zamaan. Buñ ne dat sàngam laa juddu, dat sàngam nga dee, loolu mooy sa zamaan yow. Waaye nag mën na nekk sa zamaan fekk ilifoo zamaan ba. Léegi nag Baye dafa juddu 1900 ba 29, mais iliful 1900 ba 29. Yaa ngi dégg? Waaye nag 1929 ba 75 lii mooy zamaanu Cheikh Ibrahim, lii mooy zamaanu Cheikh Ibrahim. Su ko defee zamaan boobu nag moom la Yàlla jagleel Baye Niass ci oote. 1900 ba 1960 moom la Yàlla jagleel Cheikh Ibrahim ci dund. Nii la mbir mi demee. Kon nag su bàyyi wax fi asa zamaan ci jamono bii, yow nga bëgg cee boole jamono bii ñu nekk, da ngaa juum. Jamono bii ñu ne bokkut ca. Mooy jamono bi bàyyi oote, nga xam ne Yàlla bëbbal na nag fa ufiidat, Yàlla bëbbal na almaarif wal xaqaayiq. Kañ loolu kañ la? 1929 la Yàlla bëbbaloo ba 1975. Kon zaman boobu yow bokkoo ci. Su fekkee ne da ngaa fekkee jamono bàyyi ca nga bokk, waaye su bàyyi génnee àddina renouvelé woo, dañ lay dog ci Yàlla. Lii mooy li am. Moo tax bàyyi mu ne man amana bi jamee awliya wa kafara bi kaamili asri. Nit dana tombeek ñaari kaamil. Soo tombee ñaari kaamil nag, bu kaamil bi génnee àddina beneen kaamil taxaw, da ngay renouveler. Soo renouveler wu nag xutbu bi da lay réer, parce que Yàlla dafay tuxal. Dee leen xool ci ceebo yi kon ngeen ràññee bàyyi, parce que Yàlla dafay tuxal. Gëm leen Seydi Baraam, ceebo day tuxu, weer day kaamil, uskun laa mañ mool baxree ni ñëw na. Kon waa ji dafay tuxu, comme dafay tuxu nag, su tuxoo nag te xàmmee ko, réer na la, réer na la. Gisoon nga ko mu yàgg, réer na. Boo séenee sa xarit ne ko ànd ak moom ba yàgg, ngeen dox di waxtaan ba mu yàgg nga tourné gisatoo ko, nooy def? Yaa ngi ànd ak moom ba léegi, yaa ngi jëflante ak moom ba léegi. Kon am na ñoo xam ne bàyyi réer na leen. Léegi nag dem bi uuteeg del si bay jaaxal foo dey sodaan mool bu mag bi tàmm ngay mbaal, mool bu mag bi tàmm ngay mbaal. Kon su ko defee faydu mu ngi doon dox ci jamono Cheikh Tidiane, mu ngi doon dox ci jamono Yonent, mu ngi doon dox ci jamono Abdoulaye, mu ngi doon dox ci jamono Cheikh Ibrahim. Waaye nag ci jamono Cheikh Ibrahim faydu bi dafay feeñ ci bàyyi xaqiqa, waaye du nekk majaas. Moo tax Abdoulaye laaj mu ngi faydu bi am na ñum ci jox, waaye sañu koo tasaare. Yaa ngi dégg? Looloo tax nag muy wër nag kan mooy ki nga xam ne moo koy tasaare. Yaa ngi dégg? Kan mooy ki nga xamee ne moo koy tasaare? Moo tax wuññil nañ ko faydu bi, mu gis ne moom mooy borom faydu, mu koy tasaare.
Waaye nag amul ndigal nag pour tas ko ci àddina bi, waaye nag am na ñu mën a tànn pour joxe ko. Waaye bi mu ñëwee, bi mu gisee bàyyi, def na ko ne yow yaay borom tasaare gi. Moo tax faydu bi dana feeñ ci yow xaqiqa lu nekk majaas. Kon ñim doon feeñ te sañuñ ko tasaare, majaas lay nekk ci ñoom. Faydu bi nag mooy lan? Seexu Tijaan moo ne faydu bi mooy fatu. Waaye nag borom fatu heure bu wàccee dafay yoraale xam Yàlla. Ñi am fatu te mën a cëru dara ci xam Yàlla dañ ci cëru. Moo tax Seexu Tijaan borom sharia, yonentu borom sharia la, mais am nañu cëru ci moom tariqa, am nañu cëru ci moom xaqiqa muy faydu, am nañu cëru ci moom maarifa muy faydul faydi. Seexu Tijaan borom tariqa la, moom la tasaare, mais am nañu cëru ci moom li nga xam ne mooy shariatu, am nañu cëru ci moom li nga xam ne mooy xaqiqa muy faydu, am na muy fatu, am nañu cëru ci moom li nga xam ne mooy maarifa. Mais moom tariqatu la tasaare. Bàyyi bi mu ñëwee li nga xam ne moom la war a tasaare mooy fanaaw. Fa askaru atbaayi uni la fana wusulu jamee masikina bi habliya taxaqaqu man lam yukazib bi rabbiya kafaytu siyaabi fi tariqana wa kulluhum wa kulluhum wa kulluhum, ñoom ñëpp ku ñëw rek jot ci. Waaye nag mu des nag léegi li nga xam ne mooy maarifatu. Kon maarifa fu mu mos a feeñ majaas la, waaye ci cheikh la soog a nekk xaqiqa. Moo tax taalibe cheikh yi xam Yàlla yombu leen. Ah, xam Yàlla ci faydu bi taalibe cheikh rek la yomb. Ah, lii mooy li am. Ñoom rek ñoo fi wax xam Yàlla, ñi si des yëpp làmb tey wéy rek la ñuy def. Luñ teg da ngay gis kilifa gu mag mu teg benn bayti, dégg nga, ñu jàng bayti mu wax ci lu war a mat 10 at. Benn xale taalibe Seexul Xayri ñëw rek teg bayti bi jàngat ko, ñëpp xam ne dafa gàgg. Moo tax fi zaman bi ñu toll, xam nga affaire yi kañ la doon neex, ku nekk ne man sama sëriñ lim ne dëgg la, nangu naa ñu inkaar ma. Man sama sëriñ Seexul Xayri mooy dëgg, na ñëpp inkaar. Waaye kan moo ñemee wax loolu? Kan moo ñemee wax ci fayda bi tey inkaar leen sama sëriñ, xool leen sama sëriñ lim ne dëgg la am dëgg? Am nañu armé wu fële ak seen doole zaahir ak seeni paaka ak seen xeexukaay ak seeni saaga, parce que xam nañ ne liñ ne dëgg du dëgg. Waaye ñun ñi nga xam ne liñ ne dëgg la, inkaara weddi li nga bëgg a weddi seex yëpp ñu tontu la, parce que liñ ne dëgg la. Mais gars yi amuñ fit, xam nañ ne liñ ne du dëgg. Kon ku amul argument na looy dese lu du saaga? Ah, ñàkk argument mooy saaga. Kon ñun luñ ne inkaaral, ñun duñ saaga, duñ def dara, inkaaral ñu leer a xam-xam. Mais yow nag soo bañee ne ñu inkaar sa sëriñ, inkaar la parce que amoo dëgg. Moo tax gars yi koo si gis mu ngi tiit dajale mbooloo, suñu waxee yëngu bi nga commencé xeex saaga nangam, déedéet, xanaa di yëngu bi du dëgg. Bàyyi ubbil ba ubbil gars yi ñu inkaar ko, xanaa du dëgg. Dëgg kay dañ koy inkaar, nga leeral yow xam-xam. Kon lii mooy dëgg. Moo tax ñooñ dëgg duñu ragal ku leen inkaar, mais ñooñ neen ñoom dañuy ragal ku leen inkaar parce que xam nañ ne newuñ ci dëgg. Kon moo tax man ubbi naa buntu képp ku bëgg a inkaar, inkaaral. Boo inkaaree rek ñu topp la, ñu tontu la. Wax weeru rek fi ne ni moom wax weeru rek, ah, wax feeñ takkalam toxaraf, waxal ñu xam la. Kon ñu ngi sant Yàlla bu baax. Alayhi salaatu suma salaamu wa alihi wa sahbin samaw wa taqassasu. Bàyyi mu ne yal na Yàlla julli ci yonent, loolu te ñëw wéy bi. Yal na Yàlla julli ci yonent bi ak ñooñam ak saabaam ñoo xam ne kawe nañ, tiim nañ ñëpp, waaye wa taqassasu am nañ jagoo ci yonent bi. Kon nag jamono bu nekk ñi ànd ak xalifa Yàlla ñoom ñooy àndandooram. Kon nag yow bo fekke wa jamono baay, nooy bokkee saabay baay? Ah, kon ñi saaba yi ñi ànd ak Baay Ñas ñoom ñooy jagu ci Baay Ñas. Léegi nag li lay jaaxal mooy ci jamono baay képp ku jàpp ci ku jàpp baay xaqiqa sënët waa xaqiqal mëdët, am nga sënët, am nga mëdët. Waaye yaa ngi dégg ci jamono baay, waaye ña jàppoon ci Abdoulaye Wuld daa jàppuñ ci baay nag, képp ku jàpp ci ñoom am nga sënët waaye amoo mëdët, parce que mëdët bi léegi nekk ci Abdoulaye Wuld Daay. Ñoom Aliou Tamasini xam nañ Yàlla, bàyyi wéy na ko, ñoom Aliou Arasim ñooñu am nañ ñu yar, am nañ ñu muqaddama, ñooñu am nañ ñu muqaddama ba tey jii ñoo xam ne gëmuñ Baay Ñas, te ci ay aarif lañ jàpp. Waaye kenn ci ñoom àggatut ci Yàlla ak kenn ci ñoom amatul mëdët. Li nga gis ci faydu mi ne du àgg ci Yàlla ay lay la. Su doon àgg ci Yàlla duñ def mbindee fi Yàlla, àgguñ ci Yàlla. Tarbiya nga fi gis yëpp kenn àggu ci Yàlla. Waaw, kenn kenn kenn. Loolu tax da nga naan Yàlla da ngay àgg ci Yàlla, ñoo ne Yàlla nu mel, nga ne amul melo, te Yàlla wax na moom am na ay melo, kon kay gisoo ko. Da nga gis lu amul melo rek xanaa kay, waaye gisoo Yàlla. Ah, kon problème bi loolu la. Kon nag képp ku bëgg a tarbiya bu wér kekk da ngay ànd ak xalifa Yàlla bi, mënoo ci dara. Kon yal nañu Yàlla dimbale, yal nañu Yàlla may tawfiq ci zaahir ak ci baatin. Ubbi nañ buntab inkaar, kum neex inkaaral, Li dagg leen ko ngeen tasaare ko. Te ku nekk ci ku nekk ku jàpp ne la nga ne dëgg, ooteel na nañ ma inkaar. Su boobaa danañ xam. Waaw, su xam-xam génnee rek mbëri fi tamit ak dal dellu leen ca làng ga te jéem a tekki jaaje yi. Tey ndam la min ko yóbbu na ko, loolu la ñu wax. Ah, léegi nag tëb leen rek, ku tëb rek ñu del ñu ne la dama tekki say jaaj. Loolu kenn mënu ci dara. Coow li mooy bëri, waaye ñun luñ ne mooy dëgg. Te dëgg soo ko ñemee da soo ko yoree da nga koy ñeme. Waaye taalee bàyyi boo xam ne may wax maan duñ delloo laaj, du ngeen delloo laaj. Koo xam ne yow bëgg ko laaj nga wax duñ delloo laaj. Dégg loolu kay xam nga di sama xama ay xam nañ zaay, xam nañ baat nuy delloo laaj, te yow mënoo tontu benn question bu baax. Yow sa sëriñ ne bëggoo ko laaj nga doo delloo laaj. Ah, nag nga wax doo delloo laaj ba pare bëggoo ko la laaj. Kon nit ñi dañuy wëy yoo xam ne wëy yi agguñ ci, dañuy waane waane rek di nappaate, mais agguñ ci. Kon yal nañu Yàlla dimbale, yal nañu Yàlla may tawfiq zaahir ak ci baati. Ñu ngi sant Yàlla bu baax parce que xiwal bii ñu nekk di ko dund, Yàllaa ñu ko may. Te bëri na ñu gën a sonn ci zaahir nag, sonal ay nit, yegguñ fii ñu egg. Kon Yàlla kum dimbale nga am dimbal, te ngënee ci loxo Yàlla ne Yàllaa ko jox ko nekk. Te gaa yu jëriñu Yàlla moo leen tànnal boppam. Du da ngay am tur jëriñu ci faydu, du da ngay am xaalis jëriñu ci faydu. Njëriñ Yàllaa ko jox te Yàllaa ko jox ko nekk. Kon lii ku ko am bu ko kafee, parce que am na ñoo xam ne gënoo leen askan te mënuñ fee yegsi. Am na ñoo xam ne gënoo leen joxe ci alal ci faydu bi te ñoom mënuñ fee agsi. Kon lii ngëneel la. Ku ko am na ku ñëw ba fii di sàggan, daa ngi dégg rek rekki ku rek nga am, mënoo ci dara. Parce que fii képp ku ko jàppantu pays bi rekk la, seytaan rekk la, du caaxaan. Kon nañ ko gëm te nañ ko téye, te buñ may dara képp kuy weddi xadara buñ ko may dara. Lii mooy melokaan bi Alxuraan jàngale julli bu dëggu. Ruhamaahu baynahum, loolu la wax. Da ngeen a yërëmante, ah, asidaaw alal kufaar, da ngay tar ci ñiy weddi, doo leen may dara. Lii la Alxuraan jàngale. Waaye nag naafeq yi ñoom ni ñuy def di fréquenté julli, di fréquenté éeféer yi. Ah, wa izaa laqu llaziina aamanu qaalu aamanaa wa izaa xalaw ilaa shayaatiinihim qaalu innaa ma'akum. Li mooy naafeq, di fréquenté waa xadara, di fréquenté noonu xadara bi. Boo ñëwee di déglu fii, boo demee déglu fee, bokkoo fee, bokkoo fii. Su ko defee nekk ci biir mbooloo mi di yàqali nit ñi rek, parce que naafeq nga. Muzabzabiina bayna zalika, laa ilaa haula wala ilaa haula. Kon yal nañu Yàlla musal ci loolu, yal nañu Yàlla defal tawfeex. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di sant Mawlana Cheikhul Xayri mi nga xam ne tey buñ téye téere Cheikh Ibrahim di ko firi pièce par pièce, xam fi bàyyi taxawoon di wax, xam lisaan yi mu doon waxee. Wax dëgg fa Yàlla Cheikhul Xayri la, du keneen. Dañuy waxante dëgg. Nit nag doo nekk naa fekk. Jëleewuñ ko Sénégal, Mauritanie lañ ko jëlee. Gisuñ tamit ku ko fay def Sénégal, donte am na ñu seen kër gën a jege kër Baye Niass, mais tamit Yàlla moo koy maye. Yàlla fa muy denc ay mbootam, mbindeef du ko foog, bañ ko foog du denc foofa. Atam juma biddiw ba ca fiqoon mu ngay daanu Londres. Xam ngeen Londres sori na de, waaye Yàlla tànn Baye war faa daanu. Yàllaa ngi ñoo wan ne mooy buur. Ah, xoolal fi Baye juddoo ak fam dee, loolu Yàlla rek ko man, Yàlla rek ko sañ. Ah, kon Yàlla moomu def Baye mu juddoo Sénégal, génnee àddina London, Yàlla moom moo def Baye keneen feeñ gànnaar. Yàlla ko def, keneen defu ko. Atam juma bi dañu ba ci fekk mu ngay daanu London, pays Angleterre ba gëm leen Seydi Ibrahima fàq na laar. Loolu yëpp Yàlla ko dogal. Fàq na laar sànni biir gànnaar, ba ca des mu wékku Fuuta. Min ka maa ngi post sonam biir gànnaar, ka fa feeñ kan la? Mooy Seexul Xayri. Fuuta kan moo feeñ? Mooy cona Aruna Saw, mooy ki njëkk ñëw ci Cheikh. Jàng kooku moo fa feeñ. Kon nag su ko defee lii yëpp Ibou Diouf wéy na ko, parce que Ibou Diouf dafay xool kanamam. Misri tamit wax na ko. Kon su ko defee ñun ñu néew lañ ci ay at. Kon nag suñu déggee xam-xam bii, man Yàlla may ñu sax ñu am déglu. Am na ñoo xam ne dañuy daw boo ne waxtaanu Cheikh Mbow, bu ñuy kole rek muy Cheikh Mbow rek daw nañ, parce que seen ruux yi dafa oyof. Ruux yi moo oyof, moo tax moo oyof ci Yàlla, dañ lay daw. Dégg nga? Ah, bàyyi de nee na sama taale mu pare ci moom, fu ko neex mu dem, fu ko neexee mu déglu. Kon looy daw? Déglu, déglu, dañ lay daw parce que xam nañ ne Cheikh Mbow day yeeyaate. Ah, te nag kuy dundee sa nelaw du bëgg ku la yee. Moo tax muqaddam bu leen déglu diw, bu leen dem daayira diw, bu leen dem xadara diw, bu leen ko déglu, parce que assuré woo sa bopp. Xam na ne say taalibe joxoo leen xam-xam. Ah, koo xam ne yow ñeleen nga koy jox, yaa ngi dégg, te wan ko ne ko ñeneen rek a fi ne, da ngay fexe bu mu yëndu këri jàmm fa fekk fa ganaar wala mis wi wala leneen leneen.
Xam nga ne misu nag ak yàpp buñ dibi duñ ko yemale ak ay ñeleng ay sànqal yi, ah bokkuñ sax vitamine yi, bokkuñ dara, bokkuñ. Kon nag su ko defee da ngay bañ mu gis lu ëpp li nga ko jox. Moo tax nit ñi nañ yeewu fii, kuñ fi nax yaa nax sa bopp. Képp ku lay wax waxu Baye Niass teg ko ci lu leer, parce que gars yi nga wax waxu Baye waaye firiwuñ ko, dañoo waxu Baye ba pare wax leneen, firi leneen. Loolu moo fi ne. Kon ñu ngi sant Yàlla bu baax, di leen ndokkeel, di ñaan Yàlla yal na Yàlla defal tawfiq zahir ak ci baatin ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallam.